Alors, messieurs, dames, je suis en compagnie avec l'un des plus grands animateurs au Sénégal, Saliou Khoulé. Il n'est plus à présenter ci réew mi. Li may faral di wax rek naan am na si ñoo xam ne bi ñu ñëwee ci métier bi yàgguñ ci, ils sont su s'imposer. Moom nag ci la bokk. Il fait partie d'une famille boo xam ne ci média la ñuy yëngatu. Moo tax man sax je vais faire très attention ci interview bi parce que ndaanaan laa ko seqal. Sëñ Saliou, maa ngi lay jaar, fekk si naa la sa diwaan.
Waaw Diagne, maa ngi delloo ziar, di ziar sama gaa yëpp. Ñu jëkkee ko sax ci sëriñ bi. Maam Thierno Birahim ibnu Seydina Ousmane. Di ko yàggal, di ko ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi loolu te wér. Ma lay ziar, Diagne naar, bu baax. Di ziar sama xarit Gallo. Moom it muy nit ku baax. Ngeen di def job bu nice. Waaw, yéen it li may wax rek, mujjee woo leen puso bi mu réer. Waaw, ñëw ngeen fekk ñu si, waaye nag yéen a ngi koy doxal. May ñaan Yàlla na sëriñ bi taxaw. Waaw, lépp loo leen ci bëgg rek yéen ko xam, Yàlla na ko Sëriñ Touba mottali. Dooley Thierno.
Amiin, barke Borom Touba. Ci samay seetlu, je sais pas ba xam loolu mooy chiffre exact, mais en 2019 man laa la gën a ràññee. Nga ñëw ci animation bi, intégré groupe bu mel ni D-Média. Alors Saliou dugg rek. D'ailleurs ñu si bëri animateur dañu leen recruter, mais dañu am problème imposé wu, nit ñi di leen déglu. Mais yow da nga ñëw Zik FM rek, ñëpp naan Saliou Khoulé, Saliou Khoulé, taxi yeeg lépp, 14 heures bu jotee ñëpp Saliou Khoulé la ñuy déglu. Du ma la laaj sa secret, mais fan nga ah loolu du ma ko wax, waaye gars yi naan booy naan Diagne Naar moo ko wax. Ah, gars yi nee na mooy seen.
Galoo ko wax, man waxuma.
Gallo lu ma?
Non, maay seen doom.
D'accord, liggéey bi noo ko doxalee noonu ba ñëw rek ñëpp di déglu Saliou?
Waaw, mais bon, xam nga nag lu ko jiitu, maa ngi woon Soxna FM. Soxna FM def naa fa 6 ans. Li gars yi di wax fa laa mbapatee quoi. Soxna FM laa mbapatee. 2018 ba ma nekkee Moscou la ma Bougane Gueye Dany woo. Waaw, mais nag li waral ma ñëw rek imposé wu. Da ngay damaa mës a gëm ni àdduna da ngay gëm sa bopp. Waaw, da ngay gëm sa bopp. Il faut être ambitieux et se fixer des objectifs. Man loolu laa mës a gëm. Waaw, li may faral di wax rek, amul xale nga, amul yaa fi mujjee ñëw. Yooyu pour man compté wul. Y a pas de t'as l'âge ou t'as pas l'âge, ça veut rien dire ça. Comme football la rek, si t'es bon tu assumes, si t'es pas bon nga dem toog fële nga seetaan. C'est aussi waaw, loolu gëm sa bopp la ak nangoo liggéey. Nangoo liggéey la sax. Parce que nag àdduna réussite moom, réussite bu dee 100, 90 yëpp liggéeyee koy joxe. Waaw, liggéey dong, ñafe, gëm sama bopp moo tax ma agsi fii.
Macha Allah. Nga dugg rek yàggul rek mu ñuy dégg ay rumeur que ni Saliou day rejoindre RFM, day dugg TFM, coow li bëri lool.
Ah Diagne, yow yaa ngi topp action de.
Bañ a topp.
Ah.
Du ma dékk micro ku ma gëstu.
Gars yi soobuñu rek.
Non, déggoon naa rumeur yi, amoon na wala amul nag? Déggoon naa la ngay waaj a Youssou woo na la ba ngay waaj a Youssou woowu la ba jamono yooyu sax da nga daan teg Youssou rek.
Amul. Amul, amul, amul de.
Jamono yooyu ñuy rumeur yi naan Saliou day dem Zik FM, Youssou rek nga daan teg 14
Diagne, yow interview bi da nga ko préparé yow.
Non, préparé wu ma la, dama xaw a gëstu rek, dama la gëstu.
Yow Yow rek maa teg dil. Diagne, dew ma fenn, maa ngi dee média.
Dema ko.
Pour le non, maa ngi dee média, maa ngi sax dee média. Dew ma fenn, maa ngi dee média rek.
Départ yi bëri na fa de, amul dara.
Ah mais c'est pas grave. Ah.
Y a des grands journalistes yu
Non si ñoom Mansour jóge na fa, ma koy ñaanal leeral ga mu dem. Yàlla na Yàlla leeral lépp. Birahim Touré jóge na fa, moom it muy journaliste bu mag. Ma koy ñaanal it. Ñoom ñoo bokk Thierno, moom li ñu boole sax du ay rajo ak télé. Maa ngi ñaan Yàlla na ko Thierno taxaw bu baax. Waaye man moom pour l'instant maa ngi dee média.
Yaa ngi dee média. Un animateur doit être neutre. Jamono ji boo gisee génération yi, ki naan maay animateur artiste yu diw. Maay animateur label yu diw. Yow en tant qu'animateur, loolu noo ko gisee?
Ñàkk xam-xam rek, ñàkk xam-xam rek. Ba pare boo koy def doo ci génn de.
Ah bon?
Déedéet, doo ci génn. Man am na ay man waykat day ñëw way ma, jox ma son bi.
Pour que teg ko ci rajo bi.
Pour ma teg ko.
Communication la loolu de.
Ma ne ko du ma ko teg, man lañ way de.
Waaw.
Barke Xaadimal Mustafa, du ma ko teg parce que ñi lay déglu da nga leen war a jox cër. Yow waroo am waykat, waroo am ko, même boo ko amee warul feeñ. Warul feeñ. Yow daal lu neex buñ la ko joxee, war nga koo xam. Nga déglu ko, teg ko. Yaa ngi may dégg? Buñ la ko joxee nga déglu ko mu neex nga teg ko. Waaw, fekk yaa ngi koy dégg di ko sentir, parce que animation moo ko wayee yam. Loo sentirul rek waroo ko teg.
Macha Allah.
Nit warul am waykat. Nit warul am dara. Lu neex nga teg, lu neexul bu ko teg. Parce que man yabuma samay auditeur.
Kon yow neutre boobu noonu ci musique bi la war a yem quoi. Mais gis nañ la lamb ji, Balla Gaye nga far, Sa Thiès nga far.
Omar.
Combat bi passé gis nañ vidéo bu viral lool ci Facebook bi ak ci YouTube bi, Saliou kottu Sa Thiès.
Mais Diagne.
Kottu far la de loolu.
Mais Diagne, fii ku ne am nga koo faral.
Mais waroo far nag Saliou nag.
Lu tax?
Mbëri moom waroo cee faral kenn.
Lu tax?
Parce que ñëpp la bëgg di la déglu.
Mais Diagne, mais xam nga nit dina toll foo xam ni Gallo barke Sëñ Touba, nit dina toll foo xam ni pour nga nëbb yenn yi day métti. Man borom daaru mi boo ma ko bëggoon bàyyi loo da nga may rey rek.
Waaw, dëgg la de.
Looloo ma dal ci Omar.
Omar dañoo séq lu bari, bokk Serigne Touba. Omar maag moom fanaan nañ benn lalu hôpital 15 jours. Clinique Maris. 15 jours maag moom ci benn lalu hôpital. Barke Xaadimal Moustapha. Te musuma ko wax fenn. Sama xarit la quoi, du ay làmb ak yooyu noonu. Bu bàyyee làmb sax sama xarit lay nekk. Mook Salif yëpp samay xarit lañ. Moo tax ma faral leen. Te ñoom rek laa am comme mbër. Bu ñu bàyyee bëri, ma bàyyi seetaan bëri. Omar a feebaroon.
Ndeysaan, kon sa nit la de.
Waaw, sama xarit la, Omar a feebaroon. Mais bu ñuy perfusé, ñun ñaar ñëpp la ñuy perfusé, waaw.
Mais bi nga côté Sa Thiès, ah, ñëpp naan da nga war a far te waroo far. Waa partisan wu Reug Reug yi ba woowuñ la mere la ak yooyu, parce que du ñàkk ñu la ci
Non, non. Non, man xaw ma ci kenn sax, ñoom xaw ma leen sax. Waaw, maa ngi leen di siyaare, mais xaw ma ci kenn. Kenn woo ma, te buñ ma wooyee luñ may wax?
Sa Thiès, Reug Reug, ku daan?
Xamoo ko?
Dama laa laaj.
Ah.
Laaj bi kay yaa maa ko féetee.
Kii moo daan? Salif Sakho. Reug Reug daa tëdd.
Mais gars yi nee nañ 4 4 amul de.
Amul kañ, 6 appui la. Lii la teg, lii si la bokk, lii appui la, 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 5 appui. Du 6 de.
Mais gars yi nee nañ 4 appuis poignée mais la, pas kuddu.
Barke borom daaru, 6 appui la.
Ah.
Tëdd daanul la, dafa tëdd.
Mais tax saa kon newul action bi?
Ah.
Bàyyi sa waay daan ko noonu.
Mais bon, xam nga nag Reug Reug du mbër mu ndaw nag.
Waaw, mbër mu mag la de.
Reug Reug ku am ci moom loolu santal. Daa naqaree bëreel. Waaw, man de li ñu am ci moom ni sant naa.
D'accord.
Ndax naa naan la.
Li ñu tëjee réew mi yëpp nee nañ ko takk jabar, Saliou. Saliou, loo xaar takk jabar?
Mais Diagne,
ay abaa ngi nii ah.
Aba.
Abaa ngi nii ñu koy jiñ ay ñaari jabar.
Non, loolu dara. Ay yow, mais noo xamee ni yow yooyu yëpp ay takkuma jabar ak yooyu yëpp?
Waaye ma gëstu rek, mooy gëstu bi.
Diagne, yow lii da nga koo préparé. Su ma yëgoon toog Amérique comme màggalu daaw.
Gallo moo ne ma wax lu ma laaj la.
Gallo yaa ko soufflé question yi.
Ma nekk mu takk jabar moo ma ko wax.
Mu ne ma takk jabar.
Waaw.
Waaw, léegi baabu laa laay xaar rek.
Sëñ bi. Kon takk jabar sax da ngay xaar ndigalu sëñ bi.
Moom Sëñ bi rek bu ne ma kum ma, waaw, yaa ma gën a xam.
Mais boo demoon di ne ko noppi naa.
Waaw.
Waaw.
Mais noppeegu ma nag ah.
Waaw Saliou nag, xale yi bëgg la wax, en parlant de xale yi sax, man gis naa la Almadi.
Waaw.
Nga yor oto, xale bu baax nekk si kanam oto bi. Saliou, xale boobu moom dama laa bëggoon photo dugal ko ci réseau yi yàq la, mais dama la yërëm.
Jaañ nag maa jaawale.
Non, barki maam Cheikh Rafal mi ñu yaakaar, maa ngi yow maa la gis.
Ah waaw.
Ah, gis
Ja soxna Jaara la, sama sœur la.
Ah, sa sœur la.
Ñoo bokk ndey ak baay, sama sœur.
Moom ngay tooñ ci antenne bi lu bëri su ma.
Moom la ñooy ànd di doxantu, soxna Jaara la.
Su ma ëppaloon mun naa.
Mais man beñe yi nii sawaruma si de.
Ah. Saliou de, Saliou bañay topp la nga ne sawaroo ci.
Mango yi nii ah papi. Non, mango yi dañuy xaar moom.
Dañuy xaar.
Dañuy xaar.
D'accord.
Sëriñ ba, sëriñ bi rek ak télé ba.
Ak télé ba.
Waaw, mango yi dañuy xaar. Dañ lay yàqal rek.
Saliou, kontaan nañu.
Maa la gën a kontaan. Mais yow Diagne, ma xaama posé question, am nga soxna?
Am nga ma may bu ndaw.
Balaa ngaa digle nga da nga sangu nga set waay ñëwal.
Yàqate di am.
Ñaawlu rek, ñaawlu rek. Man ba ma ko seetaanee rek nag, ku ko naw laa. Waaw, dama ko naw loolu, mais ba ma ko seetaanee am naa tuuti gàcce. Waaw, te ku ko bëgg dëgg na nga ko conseillé. Moom champion la. Fii ku ne mës ngaa daanu. Jël du dara. Mais Omar ñëpp ko war a jox cër. Omar def na lu ne ci làmb. Omar dañ ko war a respecté. Entraîneur bi loolu rek mu def pour ñëwaat rek ci ñoom la njëkkee. Te entraîneur bi ñëw na fekk Omar yor nen, mu ñëw dóor loxo bi.
Loolu rek mënoon na gaañ.
Loolu rek mënoon na yàq làmb ji. Booy bi ànd ak Omar rëg-rëg, booy bi ànd ak rëg-rëg jël na benn genre xaw ma cere la xaw ma lan sotti ko Sa Thiès, saa dàq ci ko, moog rëg-rëg ñuy tegante dënn. Loolu day yàq làmb. Ah, rëg-rëg nag gëm ni champion la. Man li ma gëm mooy rëg-rëg dafay nekk roi des arènes. Man Saliou Khoulé loolu laa gëm. Waaw, kuy nekk roi des arènes la. Defet nag day defar mbër. Mais communication bi moom, communication moom war na ko xoolaat. Waaw, dama ko moom dama ko bëgg. Waaw, dama ko bëgg parce que champion la. Mais na xoolaat communication am. Donte Sa Thiès mooy sama mbër ak Balla Gaye, mais Reug Reug champion la. Dina nekk roi des arènes incha Allah, lu ma gëm la loolu. Mais ci kaw nag ñi muy àndal ñu taxawu ko. Waaw, ndax dimbali wuñ ko, dimbali wuñ ko. Parfois day wax nga xaw a mel ni ku ko xeeb. Waaw, te loolu baaxul, loolu baaxul, te nit ku baax la. Waaw, loolu na ko moytu, na defaraat communication, c'est très important.
Waaw.
Si si. Dëgg la.
Waaw.
Yow yaa ngi def plus que ñoom li ñuy def ba pare, dafa mel ni da nga taxawee taxawaayu.
Neutre, maandu quoi.
Ah mais man de.
Gars yi naan maay un, maay deux, yow nga toog. Waaye Nañ ko wax sax abaak mo kee la Momo Wade.
Nañ jël lépp. Waaw, nañ jël lépp, amul problème. Man daal Ndiaga Mbaye dafa am lu mu woyoon, nee na ku ne am nga ku la saf. Waaw, maa mën gi daa bari lool ci réew mi.
Dëgg la de.
Man a gi daa bari loolu.
Waaye ku ne xam nga ki la mën te xeexu leen. Ku ne xam nga ki la mën te xeexu leen.
Nga ne romb dibiteri.
Yomb na.
Waaye lu jafe.
Lakk. Chaque jour nga romb dibiteri.
Waaw.
Lakk loo jafe. Ah, ku ne xam nga ki la mën te xeexu leen.
Dëgg la.
Te nee naa la sëñ bi, courant du pile. Waaw, te naaru góor du daw ndog mbayaar. Àdduna baaxoo coow, ku ne xam nga ki la mën, da nga ko dul nangu. Ñun baabu laa lañu àndal. Waaw, waaw, baabu laa maanaam ñun duñu gunge kenn. Man de du ma gunge kenn. Booy gunge ci ginnaaw rek ngay ne. Man moom bu ma mënul jël pay damay bàyyi. Waaw, ku mu neex nag nga def sa bopp pay, yaa xam. Man ku ne jël sa bopp def pay, man sama yoon nekku si. Waaw, man bu ma man bugguma sax ñu may xàmmee. Bu ma romboon ci mbedd mi nii kenn xàmmeewu ma, sama yoon nekku si. Waaw, du ma def dara, barke Serigne Touba Mbacke. Man damay bëgg sax di passer inaperçu, bugguma sax ku may bàyyi xel, parce que man Serigne bi laay dund, nekkuma ci loolu. Peut-être nag xam nga nit laa nag en avant, animateur laa en avant, mais bon, avant loolu yëpp doomu aadama laa. Loolu laa jiital ak taalibe gi rek. Ku mu neex nag nga nekk numéro 1, ñi nekk numéro 100, man sama yoon nekku si. En tout cas daal, bu 14 heures jotee, boo jàppee di nga xam kan mooy numéro 1 ak kan mooy numéro 2.
Macha Allah.
Waaw.
Saliou, bég nañu.
Mais fii la paix.
Jërëjëf Baye Jaajëf.
Yaa ñamal jàmm. Bon màggal.
Bon màggal.
Dooley baabu laa.
Folo Saliou.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Wàcc leen, wàcc leen.
Pour mu gën a yomb ci ñun.
Wàcc leen, wàcc leen.
Pour mu gën a yomb ci ñun, na ñëpp jaayante ñu wàcc. Kenn ku nekk fa nga nekk gis li nga bëgg a gis. Nañ ko jaayante, wàcc leen ci suuf. Na ñëpp sécurité sauf gendarmerie. Nañ ñëpp wàcc ci suuf. Mais ñëw leen ci ginnaaw yéen. Ñëw leen, ñëw leen, parce que dem leen ci ginnaaw. Bu ngeen taxawee ci kanam mën nañu gis. Na ñëpp jaayante, ñëpp ci suuf, ñëpp ci suuf. Ñoo ñuy taxaw ñoom, sauf gendarmerie, sauf lépp luy takk der bu dee takk der ak sapeur pompier ak journaliste, mbokk taalibe yi ñëpp, yéen ñaar yi day bokk yow dem ca kaw. Yéen ñii kay kay kii ak yow moom wàcc leen ci suuf. Kii yow toogal, waa kay toogal. Yéen reculé leen, yéen ñii tamit reculé leen, wala ngeen à genoux, wala ngeen wàcc ci suuf. Léegi may leen ma yoon bi fii rek tuuti, may leen ma yoon bi nii rek, may leen ma yoon bi. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Borom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.